Ba tey nga taxaw fi nga taxaw. Kon loolu jërëjëf lañ lay wax, ndax nit ki mën ngay café dara ñu ni boobu yëfi xale la rek, da ko doon café rek, wala mu ni soxna May seddoom la woon ci gone rek, bu màggee day ne ci leneen. Waaye nag tout tànk ba tey ñëpp gis nañ sa digganteeg soxna May. Man tamit sant naa, ndax ki nga xamante ne bii moo ko uuf, ma tudd ko, mooy soxna mu xayri di taawu Cheikh Ahmadou Kara bu jigéen. Maa ngi moom ñu bokk ndey ak baay. Ki ñu ko tuddee tamit soxna May mooy sama séddoo ci kër sëñ bi. Waaw, ci kër Cheikh Ahmadou Kara moom moo ciy sama séddoo, moom soxna May. Kon nag loolu tawféex lañ ci amaat, te xam ni yàlla du juum. Li tax yàlla du juum, xëy na borom baax mënoon na ñëw tudd wala maam Thierno imam, waaye ni sunu borom defee programme am ba ma ñëw tudd si ko ak ni ñu demewoon man ak yow, xam nga kon hasard amul, kon hasard amul. Sëñ Mor sunu baay bi tamit ñi ngi sant bu baax a baax, dégg nañ kàddu yi bu baax a baax. Xamuñu dara nag, mënuñu dara, waaw, waaye li nga wax dégg nañ ko bu wér a wér. Waaw, dégg nañ ko bu wér. Waaw, ñun moom ay jaam-jaamaat lañ, ay taalibe lañ, ni ko Mouhamed waxee, ay soldaar lañ, moo tax duñ sañ a wax dara, waaye dégg nañ ko, dégg nañ ko bu baax wallaay. Ndax sëñ Jili Sàll mi yoroon Ndey Xadi Souran, ñoom ñaar def naa ak ñoom 4 ans, 92 ba 1996, ba ma fa jógee la ma sëriñ bi jox tonton Abou Samb mii. Defe naa ki nekkoon ambassadeur u Sénégal bu Côte d'Ivoire, sëñ Abdou Lahat, bi ma la xoolee moom rek laay gis. Waaw, bu ma la xoolee moom rek laay gis, ndeysaan. Kon nag Ndar gee daan mas naa fa vacances 95, Ndar mas naa fa vacances 95, mas naa fa def 3 semaines ak ñoom Pape Serigne ak ñoom Maam Cheikh, ba ci tonton Pape Souran mi dëkkoon ville en face hôtel de ville ci immeuble bi foofu. Doom yi ma amoon loon ak soxna Polel, ñoom Abdoulahat, ñoom ñëpp man ak ñoom am na fu ñu jaar. Ba jamono jee Ndar, defe naa ci décembre bi am na ku ñu doon maye Ndey Faal. Waaw, Ndey Faal moomu am naa photo boo xam ne sama téléphone bi ñu gën a nekk tout tànk la woon foofu Ndar. Kon nag mbégte la ñuy amaat rek, ndax kàddu yi rafet na te dégg nañ leen, te dañoo laxasaayu nag am nu ñu toppee sëriñ bi, defuñu ko bàyyi, ñi xam nañ ko. Kon nag xëy na ngërëm ci ngërëm loolu ñuy sàkku, ñun foofu la ñuy dugal li nga wax. Man personnellement ci ngërëm li may sàkku sama diggante ak Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, kon ci kattanu ngërëm loolu ba mu wax ma kàddu yoo xam ne duñ koy wax ci bâche, kon man foofu laay dugal li nga wax, te incha allahu nekk na wallaahi. Kon foofu la ñuy bëgg. Saaliw, ñu ngi lay siyaar, yaag Medun, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Waaw, yow moom bu ñu leen gisee rek suñu xol day sedd bu baax a baax. Waaw. Dëgg la, ndeysaan, ndeysaan. Dëgg la.
Am yara tax ñu jël nit teg ca kaw di ko nappi nappee, ñàkk yaree tax ñu wàcc ne di ko caw.
Dëgg la.
Waaye yow sa taalibe jiitu sa gane jamono.
Ndeysaan.
Walay si yàlla.
Amin, amin, ak yow tamit, macha allah. Sama yére bi gisaguma ko de, ñëwal la gooma de. Jëriñ Ahmadou Mbaye, kontaan nañ bu baax a baax. Waaw, jërëjëf Medoune. Ndeysaan, ndeysaan. Ndeysaan, dëgg la. Dëgg la.
Kon bu jabootee ku mel ni yow, foo yenn ñu new diine.
Ndeysaan.
Foo dem ñu xam ne doomi Sëñ Modou Kara ngi ci jikko ak doxin.
Ndeysaan.
Ak melo, dañ lay dellu njikko di la sant.
Jërëjëf.
Kii nag maa moom sorewul, ndax toogu noppi dañu ngi dem fépp.
Waaw waaw.
Lu mu fekk ci lu baax nekk ko, lu mu fekk leneen génn ca.
Waaw waaw.
Waaye yàlla soo fan yi mel lu doy.
Amin.
Njàmbaar Sëñ Modou Kara ci yoonu murid ak tawfeex ji yàlla bu la ci gën a.
Amin.
Suñu xol seet na baax, suñu xel dal na.
Amin.
Yow daal da sagu Sëñ Modou Kara.
Jërëjëf.
Ñun daal ñu ngi def fépp, waaye fu la fekk. Sab yar ak saw melo dana dalal suñu xel.
Jërëjëf.
Ndax ku mel Sëñ Modou Kara, foo dem ni mooy sama baay. War ngaa wane loo xam ne boo fa jógee ñëpp roy ci yow.
Dëgg la.
Sëñ Axma, yàlla na cat seet.
Amin, amin, jërëjëf Medoune.
Balay so li ma ci roof yàqul jël. Bi Seydina Ousmane nekkee fii Gueule Tapée. Taxloo na la fañ. Dekkal ko faatu. Xolloo ko.
Dëgg la.
Boo koy
Waaw.
Fii ci Gueule Tapée. Seydina Ousmane. Doxloo na la fañ. Dekkal ko faatu. Xooloo gumba.
Dëgg la.
Ndax dafa toog, ñëpp toog, mu leen bis ni ki tey maay Cerno Ibra Faati. Kookoy samaam.
Ndeysaan.
Te nee nañ sët dina doon maam. Balay si. Ñàkk laa gis ci néegu Yàlla wóorul.
Dégg naa la, dégg naa la. Fi ñuy wàccee suñu kàddu rek, moom Cheikh Ahmadou Kara moo nettali ñu dégg. Mu ne bis dafa fekk Serigne Abdou Lahad Belel toog di waxtaan ak moom. Serigne Abdou Lahad longu ko loxo càmmoñ bi. Lu jiitu loolu sëriñ bi dafa ñëw ay 22 heures, ñun ko sëñ bi fattu na, mi ngi ci biir. Te boobu général bu ko neexoon dellu Touba ca këram, waaye fam toogoon fa la dallu ba ca ëllëg sa. Bi sëñ Abdou Lahad ubbee ñu ne ko waa moom de fi la fanaan sax. Ku nekk xamoon na sëñ Abdou Lahad ci njàmbaar gi ak ni mu fonke woon ku tedd ki ak ni mu daan waxee. Buy wax saayirement dënn bi di riir, ñi jégalu ci kàddu gi. Bi mu génnee loolu def ko aal nag la fa sëñ bi fanaan. Général ne ko ragaluma dee, ne ko ragaluma dee de, waaye dafa am lu ma bëgg a liggéeyal Serigne Touba. Moo tax bu ma sañoon dama fiy nekk ba ca kanam. Sëñ Abdou Lahad longu ko, ne ko Moodu, ne ko Moodu na nga dalal sa xel, ne ko jugee goo fi, ne ko lu fi munta jële jumaay Touba munu la fee jële. Ne ko tegal ko ci, ne ko tegal ko ci, ne ko yow sa mbir lu sotti la, ne ko sa léppay baax ak sa ñépp. Loolu la ko wax. Daf ne ko yow sa mbir lu sotti la, sa léppay baax ak sa ñépp. Loolu kàddu Serigne Abdou Lahad la ci Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Te bi Seydina Ousmane soppee jëmmam ji, Serigne Abdou Lahad kenn jiitu ko fa. Sànq Baye Kara wax na ko ci guddi àjjuma yu Seydina Ousmane daan dem, waaye Serigne Abdou Lahad tamit daan na fa teew ci teew goo xamante ne bi nii kenn du fa yëg, kenn du ko yëg. Nga xam ne moom ak soxna Mariama Sey ak Seydina Ousmane kese ñooy jataayu di waxtaan. Moo tax Serigne Abdou Lahad moo fa njëkk bi Noreyni soppee jëmmam ji, moom moo njëkk a wax ni ah Ousmane de dafa gore rek, waaw dafa gore rek, ca la fa ña ca des doog a teew. Waaye diggante Cheikh Ahmadou Kara ak Serigne Abdou Lahad leneen la woon. Waaw, dafa beneen complicité wul la woon. Waaw, bari nañ ay nataal, bari nañ yuñ ci mën a nettali, bari na yuñ ci mën a nettali. Sëñ Cheikhouna rek bi ma ko mujjee ziar, bi ma fa ànd ak sëñ Abdou Khoudous doomam, def na ma yow sa baay laa, sa nijaay laa, ne ma ndax sa magu baay laa, sa magu ndey laa. Noonu la ma ko waxee, ne ma soxna bi maay magam, sa baay maay magam, kon yow sa baay laa, sa nijaay laa. Sëriñ Sidi tamit ñu koy ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. Saa buñ toogee loolu la may wax. Moom bañ nañ ko ba tout tànkam bi nga xam ni moom la tuddee Cheikhul Khadim, Cheikhul Khadim Sidi, ñu bëri xamuñu ni sëñ bee ko tudd, moom Cheikh Ahmadou Kara moo ko tudd, moo indi xar mi, moo ko tudd. Te ba mu koy tudd sëñ Sidi waxu ko ne ko tuddee ko Cheikhul Khadim, te sëñ Sidi daa façon tuddee ko Cheikhul Khadim, te sëñ bi moo ko tuddee ko tedd ki ne nañ koy woowee Cheikhul Khadim, ba Cheikhul Khadim Sidi gi siiw. Waaw, kon diggante boobu dafa nekk loo xam ni waaw dafa bari sew-sew, dafa bari mbóot, moo tax duñ ci mën a xuus. Kon nag jataay bi moom dañ naan dafa ala dawme, dafa ala dawme. Waaw.
Dangaa laal sëñ Abdou Lahad. Soxna Ndey Sorong mu baax mi.
Waaw.